Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sénégal, maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen siyaare ci weeru koor wu tedd wi. Di ñëw tey di indi sama xalaat ci réew mi, ci wax ji nga xam ne maa ngi koy dégg ci diggante Idriss Seck ak Jérusalem ak Makka. Ci laaj guñ ko laaj xalaatam, mu wax li réglé problème bi, mu wax lay xalaatam daal. Am ñu jóg taxaw yor seeni rajo ak seeni télévision di mbel mbeli, di wax di yee fitna ci réew mi. Te yooyu kenn ku ne xam na ni la leen sene mooy doon gi nga xam ni wax nañ ni Idriss Seck doon na ko murit, ba tudd nañ ko naan bàyyi na tarixa bi mu nekkoon dem ci beneen tarixa. Ma wax Ahmed Khalifa Niass naan ko boo jàngalee imam bu Màkka, jàngalal bu Touba. Man nag li nga tuddee Touba ak li nga yebee Touba jaaxal na ma loolu. Yow bu fekkee imaam nga, yow na la jàngal yow. Bu fekkee sa kër baay am na imaam, na jàngal kooka. Bu fekkee yow sa kër am na imaam, na jàngal kooka. Mais Touba loo ko tuddee? Ñaata imaam ñoo nekk Sénégal? Ñaata jàkkaa fi nekk ba ngay ciblé Touba? Loolu day wane ni kon li leen sene ci Idriss Seck mooy li muy wax ne murit la. Yàlla bu muy dëgg, barke sëñ Bamba, bu dee dëgg dina doon seen kilifa. Li mu wax bu ko gëmee dana doon seen kilifa. Man maa la wax loolu man, parce que ñun sëñ Tuubaa ñu mooma, moom suñu ndey, moom suñu baay, moom suñu maam, moom suñu sët, moom suñu lépp. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ñu ànd ak yow, ku jàpp sëñ Tuubaa ñu jàpp ko. Mais Idriss Seck li mu wax nii, man Abdou Salam Diène de garaawal ko, parce que nag am nañu wax lu gënoon a garaaw loolu Ndar, te ngeen jéemu leen a génne ci diina. Gaa yi si ñëwoon Ndar, mais liñ si ñëwoon mi ngi ci kër yi de. Yàlla amul, yonente bi amul, kenn yónniwu ko, alxuraan du dëgg, ay léeb la, lislaam du dara, tubaab bii moom moom Ndar. Ñu téye la fa ay fan, ñi me woo julli mbaa ngay jàpp, ñi me woo laal alxuraan. Lu tubaab li neex tubaab bi rek ci ngeen nekk. Seexul Xadim rek a dikk taxaw ni lii du dëgg, julli ñaari rakka. Pourtant 84 personnes moo fa demoon, mais ñaari rakka moom dong lañ fay màggalal ñaari rakka de. 84 lañ woowoon, moom dong nga dem. Bato bi li muy rëy rëy, sëñ Bamba dugg. Kenn ku ne la nga signé moo la fi bàyyi, lam signé ko yóbbu. Bu ñu fontoo nit ñi, te ñooñu seeni sët fi ne ah du woon benn sëñ Tuubaa dong de. Waaw, kon bu ñu fontoo nit ñi, loolaa gën a garaaw fop li Idriss Seck wax, te kenn débat wu ci. Am na ñoo xam ne seeni maama ko waxoon, ah, seeni maama ko bindoon, te bind moo gën a garaaw wax, parce que wax mën nga ko weddi, mais bind mënoo ko weddi, te loolu bind la. Signature yaa ngi fi. Ah, gaa yi ñu joxoon yàpp xaj bi ci Ndar nii, ñooy yàpp xaj wa ñu lekkoon ca biiram Ndar. Biñ leen xiifalee ba médecin bi ñëw constaté leen, am na ci ñoo xamante ni ñii 10 minutes moo leen tee war a faatu, ñii 30 minutes, ñii une heure de temps. Ñu yenu ñaari xar yu mag andil leen ne ah, tey da dañ leen di bégal moom. Dem wut ñaari ponkali nga xaji ngóom, ray ko, jaxase yàpp yi, dem ca camp militaire ba duy fa ñaari siwoy saw, ñëw boole ko ndox mi, kaase ko mburu mi, lakk ko, tegal leen ca palaat. Kenn ku ne da ngaa lekk ba géex. Eh, ma ne bu ñu fontoo nit ñi. Moo tax daymaan la mu waxoon tubaab bi, da ko ne yaa ñu xiifal ba suñu tawhid dem, ba tax nga lekk ñooñu yàpp sobe wii, Yàlla rëbb na la. Moom na butu bu ñu fontoo nit ñi. Yooyu ay mbind la, ay histoire la yoo xam ne fàtteeguñ ko parce que yàggagul. Kon li leen sene mooy Idriss Seck nee na murit la, Yàlla bu muy dëgg. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bu dee dëgg dina doon seen kilifa. Lu leer laa leen wax nag, parce que fii Serigne Touba fi nekk, ku fi am dara moo la ko jox. Ma ni ku fi am dara moo la ko jox. Bamba Ndiaye nag, yow li ma lay digal mooy bu fekkee dañ laa tuddee Sëñ Touba, del xam li ngay wax mbaa ngay xam li ngay dugg. Loolu rek laa am lu ma lay wax yow. Bu fekkee sëñ Bamba daal lañ la tuddee, del xam li ngay dugg mbaa nga xam li ngay wax. Lu leer laa la wax. Sëriñ Touba nag bañ ko moom naan posan la rek, saw di jaaxaan la rek. Yéen ñi fi tararar yi wax yépp, yéen Sidy Lamine Niass ak Ahmed Khalifa Niass ak yépp, li ngeen di wax ci yoonu murid yépp Yàlla taxul. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim képp. Aaya boobu moo leen tekki yéen. Da ngeen di wax ci seen gémmiñ yi loo xam ne gëmul leen ko. Mais bu ngeen gëmulee sëñ Touba te kenn du ko fi gëmee, loolu moo fi jeex. Ku mu neex gëm sëñ Touba, ku mu neex gëm El Hadj Malick, ku mu neex gëm keneen. Mais lu ci seen yoon, lu ci seen yoon. Idriss Seck bu doonee, bu doon Idriss Seck, kan mooy sëriñam? Ban sëriñ nga mas a dégg mu ne Idriss Seck ci man la sukk jébbul? Yow sëriñ ba bu fekkee am na kooka kaasu ko, naqari ko, yéen bëgg leen naqari.
Mais Sénégal daal moo neex. Lan la? Bañ Sëñ Tuubaa musiba la de. Ay waay waay, dimbali leen Sëñ Tuubaa, dimbali leen seen bopp ci Sëriñ Tuubaa. Maa ngi tuub di jéggalu bu baax nag, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Lépp lu ma waay wax nag te waxagoo ko sax, baal naa la, ak lu mën a doon rek baal naa la. Man li ma ñor mooy Sëñ Bamba, ki ma bëgg mooy Sëñ Tuubaa. Doomu aadama mënumaa wax mbaa mu def ma lu ma naqari, jéggal naa ñëpp.